Incha Allah ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen reportage bi di wër ànd ak ci waa service d'hygiène ci lépp loo xam ne rek ci ak cet la ak sell rek. Comme niñ leen ko waxee woon, kon boobu ba léegi rek ñoo ngi ci tournée bu mag bi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci dëkk bu sell bii di Touba, rawatina fii ci marché Ocass. Ñu ci amal benn pompe bu mag nga xam ne waa service d'hygiène lañ ciy àndal tey jii. Nga xam ne marché Ocass bi nga xam ne tëjoon nañ ko lu tolloon ci ay bis la, li ko dalee woon 23 avril bii passé, ñu war ko tijji nag le 29 di suba ak jàmm salaam incha Allah. Waa service d'hygiène nag war cee amal liggéey bu am solo, mooy di pompe dëkk bi. Ñu tàmbalee ko nag fii ci marché Ocass. Xam naa kon dañuy ànd ak yéen rek ba ci kanam, am ñoo xam ne war nañ leen a dalal ci boobu la.
Alassane Salam Keita. Donc man maay jiite brigade spéciale d'hygiène bu Touba.
Kon ñoo ko déggandoo, sëñ bi, ngeen ñëwoon fii ci Touba di fi amal liggéey bu am solo, ngeen teewal fi waa service d'hygiène. Ginnaaw bu ñu xoolee liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy am tey jii, lan moo fi nekkoon seen taxawaay?
Waaw, suñu taxawaay moo doon def li nga xam ne mooy désinfection marché bi, ndax bu ngeen xoolee marché bi dañ ko tëjoon fan yii yëpp, te comme gisoon nañ ne ay cas communautaires yu bëri daf fi am, kon da doon aajo ñun ñu def liggéey bu ni mel, ñëw xeex ak doomi jàngoro bi ci marché bi balaa ñu koy tijjiwaat. Su ko defee nit ñi mën a liggéey ci ay anam yoo xam ni maanaam yu mucc ayib la. Donc loolu moo doon taxawaay bi tey, jaaroon fi pour gannaaw ba nga xamee ni bale nañ marché bi, tëjoon nañ ko, te jeudi bii moom mooy bis bi nga xam ne ci lañ ko waxoon ne ci lañ koy tijji, bu fekkee di tijji bi dina am. Ñu ni woon nag buñ ko balee ba pare, ñun danañ def li nga xam ne mooy opération de désinfection. Donc loolu lañ ñëwoon tey ngir def ko, ngir mën a xeex ak li nga xam ne mooy doomi jàngoro bi. Su ko defee ñu mën a am ay situation yoo xam ni dëgg-dëgg nit ñi dana mën a am sécurité, te ñu am ci yaakaar ni it dana mën a freiner li nga xam ne moom mooy Covid 19 bi.
Sëñ bi, buñ la bëggoon a laaj ndax liggéey bi tamit ci marché Ocass ngeen ko yemale wala di ngeen dem ci yeneen marché yi, ndax dafa mel ne dëkk bu sell bi di Touba bari na ay marché yu fi am te liggéey bi warees nañ koo yaatal.
Waaw, noonu la demee sax, dinañ ko yaatal ci yeneen marché yi, ndax Touba am na lu tollook maanaam 30 30 marché ak benn. Waaw, su ko defee kon marché yooyu yëpp incha Allah bëgg nañ ñu taxaw ci def ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek ci tàmbali bi, képp koo xam ne def na ci ay opération yoo xam ne vraiment lu jëm ci wàllu setal marché bi la, ñun aussi dinañ ñëw def fa ñoo xam ne day jëm ci wàllu xeex ak li nga xam ne mooy doomi jàngoro bi. Comme mu nekk benn prévention boo xam ne donc fas yéene nañ ko yaatal ginnaaw marché Ocass. Comme marché Ocass nag mooy marché bi gën a yaatu, daanaka marché yooyu yëpp lu ci gën a bëri dañuy ñëw ravitaillé wu ci marché Ocass. Donc da doon jaadoo ñu njëkkee fii ci marché Ocass balaa ñuy dem di ko yaatal ci yeneen marché yi. Waaye effectivement yéene bi mooy ñu matal ko ci yeneen marché yi nga xam ne ñu ngi ci Touba yëpp.
Kon sa kàddu gu mujj rek, booy wax message ba nga xam ne moom ngay jàllale askan wi rek, lan nga leen di wax?
Waaw, message bi ñuy jàllale askan bi, yaakaar naa dañ ciy dellu si waat rek, mooy depuis tàmbale bi li ñu leen doon wax rek, respecter les mesures barrières. Gis nañ tey feebar bi fi mu toll. Boobu ban koy wax boobu ay cas importé lañ amoon ak xëy na seen ay contact, mais léegi dem nañ ba am li nga xam ne mooy ay cas communautaire, mooy wane ni kon feebar bi maanaam ñëw na, dugg si na carrément ba toog. Su ko defee kon dafay laaj ñu gën a renforcer les mesures barrières. Man dama naan sax nañ ko def benn yoon, parce que dafa des ba tey. Kon dañ koy matal, waaw, dañ koy matal benn yoon. Vraiment ñëpp ñoo war a taxaw ci loolu. Képp koo xam ne daal yaa ngi génn, nga yor sa masque, également ngay respecter le lavage des mains. Bu dul loolu aussi, boo amee solution hydroalcoolique aussi, yenn saa yi nga koy def, mais bu loxo yi tilimee nañ ko raxas ba mu set balaa ñu def solution bi. Néewal li nga xam ne dañuy joxante loxo wala ñu dañ koy arrêté sax, bàyyi nuyoo yi, respecter distanciation sociale bi. Donc diggante bi mu war a nekk lu mu tuuti tuuti benn 1 mètre. Donc yooyu yëpp ñu ciy bàyyi xel vraiment, su ko defee ñu mën a xeex li nga xam ne moom mooy jàngoro Covid 19 bi. Cas communautaire yi bëri nañ trop, waaye yaakaar naa bu ñu góorgóorloo ci mesure barrières yi, ñu respecté ko, ànd ak loolu ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi, ñi ngi leen di faj te alhamdulilah Yàlla mi ngi def ñi ngi wér également di génn. Parce que ñaar yooyu bu ñu àndee dana ma tax li nga xam ne ñu mën a xeex ak feebar bi. Donc daal ñi ngi ñaan population bi ñu gën a taxaw ci respecté li nga xam ni mooy conseil yi nga xam ne ñu ngi leen koy jox, su ko defee ñu mën a moytandiku li nga xam ne moom mooy Covid 19 bi. Loolu daal moo doon suñu ay kàddu yu mujj. Vraiment di leen ci ñaan bu baax a baax a baax ñu taxaw ci loolu. Également di remercier vraiment ñi nga xam ne aussi jàpp nañ ñëpp ci liggéey bi. Donc rawatina waaye taskatu xabaar yi, dëgg-dëgg ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, ndax kàddu gi aussi fu mu àgg yéen da ngeen ci taxaw pour àggal ko fa. Également wax yi nga xam ni peut-être day dénigrer, yéen aussi da ngeen di taxaw di mën di gën a leeral mbir mi. Donc loolu dañ leen ciy remercier bu baax a baax vraiment, di ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu ànd boole suñu doole ngir mën fi jëlee li nga xam ne moom mooy Covid 19 bi.
Modou Diop Diawbe laa tudd.
Modou Diop, ginnaaw bi nga gisee liggéey bi nga xam ne waa service d'hygiène ñoo ngi koy amal, yow yan kàddu nga ciy sànni?
Xanaa jërëjëf, sant leen bu baax a baax rek. Man maa ngi nekk membre de comité de coordination ci Covid 19 bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak gouverneur, waaye préfet bu Mbacké jox nu ci ndigal ñu ànd ko ak sous préfet ci ñi nga xam ne ñooy service yi ànd ak ñoom, ñi nga xam ne ñooy xeex lépp lu jëm ci coronavirus bi. Tey jii nag, guddi gi tey, mu boole woon ak capitaine Kayta mi nga xam ne taxawaayam rafet na lool ci depuis bi événement bi amee ba jon si Yàlla tey, muy nekk ci malade yi di leen jàppale, nekk fële ca centre de santé ba nga xam ne mooy Daaru Manaan, en même temps nekk ci centre bee nga xam ne bu bees bi nga xam ne fi lañ doon transféré malade yi, mu ànd ko ak effectif bi. Tey jii ñuy def ñuy muy defar liggéey bu am solo fii ci marché Ocass. Kilifa gi nga xam ne mooy Sini Dieng boole ma ak moom, mais préfet boole ma ak moom ngir ñu won ko mbeddi marché Ocass yëpp ak fi nga xam ne mbooloo dana fa daje, fu mel ne maquette bi, fu mel ne réseau bi, fu mel ne Ndiobène Taï, fu mel ne maal bi ci biir marché Ocass, fu mel ne marché Frot, fu mel ne Kër Sëñ Cheikh Lo, jàll ba ca gaar bu ndaw, dem ba ci jumaa ji ba 28, ñëw ba fi nga xam ne mooy bitiku américain, wër fi nga xam ne mooy réseau bi ba ci fi nga xam ne fi la garage tali bees nekk, jaar ci Ndiobène Taï bi nga xam ne fi la mbooloo mi di gën a bari, ba ci alteer yi nga xam ne moo jëm ci marché gaar bu mag, ba ci fi nga xam ne mooy Ndiobène Taï ci sën bi ak foofu yëpp. Capitaine bi moom la boucler nii tey, ànd ko ak ay éléments. Bon, indi fi ay matériels yu am solo nag, muy dégg naa ñu naan basoka, ma naan leen basoka. Vraiment gis nga oto bi taxaw nii, vraiment ñi ngi ciy remercier ministre bi nga xam ne ci turu président de la République, ministre bi nga xam ne dayo Touba ak mbir mi fi mu toll. Oto bi tey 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 la ko recevoir, ñu ñaan mu sedd guy. Première mission mi ngi nii, capitaine Kayta ñu jox ko mu nekk di désinfecté Touba.
Sëñ bi, dafa mel ne mën naa am yéen a ngi jànkonte ak ay jafe-jafe, liggéey bi dafa mel ne yombut. Yan jafe-jafe moo gën a fës ci yi ngeen di jànkonte?
Jafe-jafe bi mooy gis nga lii nga xam ne capitaine bi mi ngi koy taxaw di def, àdduna bi yëpp di ko def, mooy am ci ñoo xam ne gëmuñu ko, am ci ñoo xam ne dañ ciy déngat wala ñu ciy indi leneen. Waaye nag sëñ Abdou Lahad dane woon loo ne cocc ñu wax nga bàyyi doo def dara, maanaam nekk ci dëgg rek moo tax lii am. Tey ñu xam ne feebar bi am na Touba. Fii may waxe ak yow léegi nii, ñi ngi may signalé koo xam dañ ko quarantaine mu rëcc, te fii la dëkk nii ci marché Ocass bi. Léegi nii signalé nañ ma ko, danaa ko laaj léegi nii, parce que dañ ko quarantaine mu rëcc. Yaakaar naa gars yi ñëw nañ ba jël ko léegi. Kon léegi mel na nit ñi gëmuñu ko, waaye am na ñu ko jot a gëm. Li ci nekk rek mooy jàppale xalifa général des mourides ci ngëm-ngëm bi mu am, te kenn ëpp ko information, mais jàppale tamit état bi ci lii, ndax du xeexu kenn ku dul xeexu population bi.
Liggéey bi ndax ci marché rek ngeen ko yemal wala di ngeen dugg tamit ci koñ yeeg gox-goxaat yi?
Maanaam actuellement marché Ocass bi nga xam ne marché bu mag la, nga xam ne àdduna bi yëpp fi daje, Daara Jolof, Linguère, Louga, Ndar, àdduna ñi nekk ci région bi yëpp dañuy ñëw di fi jënd si, di yóbbu ci yeneen marché yi, ci yeneen marché yi ak ci yeneen dëkk yi. Marché Ocass bi mooy servir yeneen 30 32 31 marché yi nga gis yëpp ci Touba. Marché Ocass bi moo leen di servir yi ci ëpp. Léegi fi la ko commencé, ndax ñi fi daje day bari, waaye noonu tam la ko capitaine bi toppee: marché Daaru Xudoos, marché Daaru Manaan, marché Guédé, marché Umul Xura, marché yooyu yëpp dañ leen woo, ku ci nekk mu am suur bu mu la jox boo xam ne dana la désinfecter sa marché ba nit ñi gën a am yaakaar ci loolu.
Sëñ bi, ban message ngay lancé askan bi?
Message mooy ñun ñëpp ñu ànd xeex affaire bi nag, te ngir Yàlla tax, te bañ ko def benn intérêt, ñu xeex rek comme nii nga xam ne noonu lañ ànd ak capitaine bi, ñu ànd koog ñëpp ñu xeex ko. Ni mu def nii, ni la police def, ni la gendarmerie def, ni la yeneen service technique yi def, ni la Croix-Rouge def, yéen journalistes yi noonu ngeen def, ñeneen def. Maanaam képp koo xam ne daal yaa ngi wax loo xam ne nii day tax nit ñi am courage ci wane ni feebar bi amul, wala nga wax loo xam ne da leen di détourner ci feebar bi amut, ñun kooku la ñu war a njëkk a xeexal sax ci leneen. Mooy ñu taxaw di raxasu seeni loxo bu baax, di takk masque yi nga xam ne moom lañ santaane ñu koy takk ba pare, di moytu jaxasoo bi ñuy jaxasoo, te kuy sëqat mu jël mouchoir niñ ko waxee def ko ci poubelle. Ku ci yëg dara ci sa yaram boo xam ne nuru na loolu, nga woote ci numéro yi. Boo ko defee danañ fexe ba jokkoo ak docteur Dieng, jokkoo ak préfet, ñi nga xam ne ñooy waa université Pasteur danañ ñëw defar la ay prélèvement, jël affaire yi. Waaye daal nañu xam ni mbir mi mi ngi jéggi dayoo, mi ngi ëpp, mi ngi jéggi foo xam ne am na foofu buñ ko xeexut bu fa tolloo li ñuy wax naan day ëpp. Loolu mooy message bi nga xam ne kenn ku ne daal na xam ni yaa war nekk sa soldaar bopp, xeexal sa bopp, ndax fi mu toll nii kilifa yi nga xam ne ñoo ngi seen biiri kër tëju, bu ñu muccee rek seen njaboot gi ci biti moo mucc. Maa ngi koy wax, te bu sa njaboot mucc doo mën a mucc. Kon nañ fexe njaboot gi yëpp mucc, teñ déggal nag docteur yi, ndax ñoom lañ yaakaar ci faj mi, déggal ku mel ne capitaine bi, ndax bi mu fi ñëwee ba léegi ñun ñoo ngi koy ànd, gis nañ taxawaayam vraiment, di seereel ay kilifaam, di ko remercier ci taxawaayam bi mu fi ñëwee ba léegi, ci taxawaayam ak yaatoom goo xam ni.
Li lépp moo ko waral. Vraiment di leen sant yéen journalistes yëpp,